Ki nga xam ne nag moo wax loolu, moo ñaanal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla fegal leen noon yi. Nga xool yërmande ji mu ëmbal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Romboon nañ fu muy jëfandikoo baatu ummatu rasulillahi ak ummatu nabi, di leen ñaanal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla jëmale leen ay tëbbam, di leen ñaanal Yàlla defal leen ijaaba juy soril noon yi, di leen ñaanal Yàlla defal leen nasran azisan, muy ndimbal lu tedd. Tey mu ne rudda maka ilal xida ilal xida yaa man xabaaniye bi mox jile xida. Rudda dellool yow man, yaa man yow Yàlla mi nga xam ne xabaaniye may na ma bi mox jile xida ci luy rusloo noon bu mën a doon lu koy gàcceel, yow mi ma may loolu, dellool maka ilal xida pexey noon yi ilal xida mu jëmaat ci noon yi. Xool leen gi ñaan, mu ñaanal ko boppam, ñaanal ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kawin li ummati nabi salla alayhi bi taslimi rabbun jalla ijabatan tuzaxzihul ahdaa ila siwahum sarmadan waddaa. Yow Yàlla, amalalal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom bu màgg bi, nanguk ñaan goo xam ne day soril noon ya mu jëm ci kudut ñoom, di soril tawat ya mu jëm ci kudut ñoom, te loolu doon ba faw. Xool leen cant yi mu làmbal biir xasida gi ci maxawta xasta durri lii bil muntaqa wa quttali ma waddahu dawut tuqa. Maxawta far nga yow Yàlla, xasda durri jublug lor lii ñeel ma, faral nga ma loraange mi di ma jublu bil muntaqa ca daraje ku ñu tànn ka. Wa qutta nga womat lii ñeel ma, nga womatal ma maa lépp loo xam ne waddahu bëggoon na ko ba ngéejow koo am sa wut tuqaa woy ragal Yàlla yi. Li gaa ñi doon wut lépp jox nga ma ko, ndax loolu du cant. Ana cant gu gën a kawe gi cant? Nasartani fa innaka nasiru maxawta xaybi innaka albasiru. Nasartani dimbale nga ma, fa innaka yow Yàlla an nasiru yaay aji dimbalee ji. Maxawta far nga xaybi sama ayub, innaka naka yow Yàlla de albasiru yaay ay gis ji. Yow mi aji gis ji nga xam ne ayub ump la, yaa ma dimbale, yow mi aji dimbale ji yaa far sama ayub. Waliyu hablil muslimina farxa yaa ma farxa yaa ma maxa anil ada wa tarxa. Waliyu yow Yàlla mi kilifa gi, hab mayel looy may farxa wala farxa mbégte ma lil muslimina mu ñaar way gëm yi jullit ñi. Yow man yaa man yow Yàlla mi nga xam ne maxa far na an ni wëlif ma al ada loraange ja wa tarxa ak toroxte ja, yow mi ma ko faral, maa ngi lay ñaan nga may jullit ñi mbégte. Li nga xanaa jullit bu nekk war na cee sant Yàlla. Ma xawta ma alaya marra min bala yaa man jamiha xidami taqabbala. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne taqabbala nangu na jamiha xidami mbooleem samay liggéey. Ma xawta yow far nga ma alaya ma marra la roman alaya ci sama kaw min balaa ci balaa, li fi jot a jaar ci ay balaa lépp far nga ko. Rafaxtu xidmati ilal maaxi sanad wali siwaana saaxa kulla man fanat. Rafaxtu yëkkati naa xidmati saab liggéey ilal maaxi mu jëm ci aji farje bàkkaar asanad kiy wéeruwaay bu mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa saaxa wommat na kulla man fanat képp koy nar, képp koy wax lu dul dëgg, li siwaana mu jëm ci keneen ku dul ñun. Lii du ay cant Yàlla yi, cant Yàlla cant yu ko gën a kawe. Ana kuy wax lu mel nii? Kii day ku ko am ñu di la ko fayaloo, xamoo li nga am. Delloo woo Yàlla njukkal, delloo woo yonent bi njukkal, te itam bëggoo lu baax ci yow, xamoo lu gën ci yow itam. Léegi nag nga dugg ci biir xasida gi, yaa ngi fekk mu di fa wax malaktu rabbi maliki kulliyati Xaali lahu ka amali wa niyati. Te laa waxoon ca njëlbéen ne la wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Sama lépp jëmale naa ko mu ànd ak cant guy feddale ko saa su nekk jëm ci ki nga xam ne mooy kilifa way gëm yi tey santaakoon bi. Tey nag mu ne la moomal naa, malaktu moomal naa rabbi sa borom, maliki mii aji moom ma, moomal naa ko kulliyati sama lépp, desewuma dara. Xaali sama xaal, sama tolluwaay, sama mbir, sama lépp lahu ñeel na ko. Ka amali ni ko sama liggéey ñeele wa niite ak sama yéene. Xaali lahu, amali lahu, niyati lahu, mu boole leen jenn lahu jëlaane xaali lahu ka amali wa niyati. Nee na lépp moomal na ko Yàlla mi ko moom. Yàlla bari na lu moom te borom nangu ko moomale, te lu tey Yàllaa ko moom. Moom nag nee na moomale naa ko li moom mi ma moom, moomale naa ko xaali, moomale naa ko amali, moomale naa ko niyati, sama yëg-yëg, sama jëf, sama yéene. Su ne nag moomal naa Yàlla loolu, Yàlla al jazaa'u min jinsil amal waxoon nañ ko ci njëlbeen ga. Moo tax it da nga jàng ba ca biir na nga gis fa mallakanil maliku wal maliku wal maliku alladi lahu tamliku ajran kabiran wa thawaban wa jaza wal wa'du li fi ramadana najasa. Ajru alladi ma indahu la yanfadu wasala lii wa maxtaraahu nafadu. Da nga fekk mu naan mallakani moomal na ma, al maliku aji moom ji buur bi, wal maliku tey moomaa kon bi, wal maliku tey aji moom ji, alladi ki nga xam ne lahu ñeel na ko tamliiku ak moomal, kooku mooma moomal ajran ak pay kabiran gu bëri gu rëy, wa sawaaban akub yool, wa jasa akub pay, wal waxdu te dig ba lii ñeel ma fi ramadaana, wala fi ramadaana ca koor, weeru koor wa najasa teew na lii ñeel ma. Wal waxdu lii fi ramadaana najasa. Yàlla moom nga xam ne mooy almalik, muy buur bi, ki nga xam ne bu ñuy wax buur moo tax almaliku di moomaa kon bi, muy siixa mubaalaxa, almaliku di aji moom ji, benn bokku ceeg moroom ja, almaliku man allasi lahu tamliku, ki moom ba noppi sañ a moomal, nee na kooko ma moomal ajran kabiran. Ndax sëriñ bi ajran jooj ñu ko moomal sañu cee fay nit, ndax sañu cee may nit teñ moomal ko ko tem moom ko. Wa sawaaban ak yool bi, koo xam ne aajowoo nga ajr te ajr xidmaa koy génne, koo xam ne aajowoo nga sawaaban am na sawaab bum la mën a faye, koo xam ne aajowoo na jasaa it am na lum la ci faye, ndax Yàlla da ko koo moomal. Ajran kabiran jooju nga xam ne nag moom la ko Yàlla jox, mu ne la ajrul ladi maa indahu la yanfadu wasala lii. Ajrul lasi payuk Yàlla mi nga xam ne laa yanfadu du jeex, maa indahu nekk fa moom, wasala lii ak sena ci man, ak selal na ma, wa maxtaraahu te du ko gaar moom pay googu, nafadu ak jeex, pay gi du jeex ba ilaa yawmi diin. Kon kooku day ku ko liggéeyal bu yeboo sa xel dal. Loolu mag ma doon wax ne sëriñ bi day xawma lu mu tële de, waaye lu man fay la ci dàq, fay la ci dàq, ndax li muy fay moo ko moom te du jeex. Ñu bàyyi xel rek la ko magum taalibe ma waxoon ci njaareem, Mbàkke day ëpp ngënub sëriñ waaye ñoo fi ne, ñeneen newu fi. Xam ne kii day ku ko am war ngaa sant Yàlla bu baax, war ngaa fonk li nga am bu baax a baax, war nga ko téye ak sa ñaari loxo. Soo taxawee ci baatub ajran kabiran, lan mooy ajru? Ajru mooy loo xam ne dañ ko wottee liggéey bi nga liggéey. Boo ko xoolee dikk na ci alquranul karim 108 yoon. Bokk na ca fa Yàlla di wax wala najziyanna alladina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. Gaa ñi nga xam ne dañoo muñ de danañ leen fay ci lu amul benn nattable seenu pay, seenu payoor, ci nu gën a rafet nañuy liggéeye, nañ doon jëfe, noonu leen koy faye. Ajru des na ko defal nit fii ci àdduna, Des na ko def ca àllaaxira, des na ko boole àdduna ak àllaaxira. Ak pay dana doon fii ci àdduna, dana doon ak pay ca àllaaxira, dana doon ak pay fii ci àdduna, dana doon ak pay ca àllaaxira. Baat bi làmb na xeeti pay yépp ci pay yooyu. Pay dana doon payuk jëmm, nga xam ne coono bi yaram bi daj ñu fay la ci. Dana doon it payuk biir, ni ki yéene ji nga amoon te yaram wi mënu ko, ñu fay la ci. Dana doon it ak payuk ruu, ni ki yëg-yëg bi nga xam ne moo la doon jëme ci liggéey bi ba xol bi fas ko di ci bég, di cër yi jëf ci liñ man, bu ci nekk dañ koy fay. Nit nga xam ne soo tiimee Alxuraan di ko jàng, bët yi dañ koy fay, loxo yi téye kaamil bi dañ koy fay, penk yi uuf kaamil bi dañ koy fay, làmmiñ wi wax dañ koy fay. Xeeti pay yooyu yëpp sunu borom subhaanahu wa taala dana ko fayee ci àdduna, ci àllaaxira, ci àdduna ak àllaaxira. Dana ko fay jëmm ji, dana ko fay xol bi, dana ko fay ruu bi. Ajru am na ajran aziman. Soo demee ci Alxuraan ma ngay wax wa yuuti min ladunhu ajran aziman, pay gu màgg. Ajran kabiran itam am na, muy pay gu rëy. Ajran xayra mamnuun itam am na, pay gu du dagg ba faw. Pay gu ànd ak leer itam am na, lahum ajruhum wa nuuruhum. Ajrun dafa bari ay xeet, yépp dugg na ci biir. Ajra la du nii dana am pay goo xam ne Yàllaa la koy jox, du ko jaarale ci kenn. Wa idan la aataynahum min ladunna ajran aziman wa yuuti min ladunhu ajran aziman. Wa man yuqaatil fi sabilillahi fa yuqtala aw yaglib fa sawfa nuutihi ajran aziman. Loolu mooy ajran aziman. Wa faddala llahu almujahidina ala alqaahidina ajran aziman wa sawfa yuuti llahu almuminina ajran aziman. Dama ne woon payuk àllaaxira am na, wala ajru laaxirati xayru lilladina amanu wa kaanu yattaquun, ak wala ajru laaxirati akbaru law kaanu yaxlamuun. Inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashiru almuminina alladina yacmaluuna alsalihati anna lahum ajran kabiran, ajran kabiran go. Illa alladina sabaru wa amilu salihati ulaika lahum maxfiratun wa ajrun kabir. Ñooñee kat am nañu njëggal ak pay gu rëy. Yi xeeti pay benn bu ci génn amut. Falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Inna alladina yaxshawna rabbahum bil xaybi lahum maxfiratun wa ajrun kabir. Nga dikk ci ajrun xayru mamnun, muy pay goo xam ne amul fu mu yam, du dagg mukk. Inna alladina amanu wa amilu salihati lahum ajrun xayru mamnun. Te kenn du la laaj foo ko def. Wa inna laka la ajran xayra mamnun. Illa alladina amanu wa amilu salihati lahum ajrun xayru mamnun. Ak illa alladina amanu wa amilu salihati fa lahum ajrun xayru mamnun. Mu ne wal waxdu li fii ramadaana najasa. Dige ba ca weeru koor, xoola dige bi fi ñu ko joxee, ci weer wi gën a tedd ci weer yi lañ ko joxe, ca la dige ba teewee. Dige ba nag bàyyiwul benn dige, werdul maaxuus dugg na ci biir, leneen ak leneen luñ xam ak luñ xamul lépp dugg na ci biir. Afaman wa'adnaahu wa'dan hasanan fa huwa laaqihi kaman matahnaahu mataa'al hayaati dunya thumma yawmal qiyaamati minal muhdarin. Yàlla nee na ndax ku ma dig dig bu rafet te muy dajeeg moom, ndax yem naa koo xam ne poñaxtitum àdduna rek laa ko jox, te boo léegi ñu teewal ko. Alaa inna wa'dallaahi haqqun walaakinna akthara naasi laa ya'lamuun. Sunu borom nee na sama dige dëgg la, waaye ñu bëri xamuñu. Wa kaana wa'dan maf'uulan wa'dan alaynaa innaa kunnaa faa'iliin. Yooyu yëpp ñëw na ci alquraanul karim. Mu jox ko ci shahru ramadan, Shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaas. Loolu lépp dalay gën a wan wàccuwaayu sëriñ bi. Kon weer la woo xamante ne weer wu kawe kawe la. Boo demee Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani radiyallahu taala ma ngay wax ne ramadaanu xamsatu ahrufin, arraau ridwanullah, wal miimu muhabatullah, wad daadu damaanullah, wal alifu ulfatullah, wan nuunu nurullah, fa huwa shahru ridwanin wa muhabatin wa damaanin wa ulfatin wa muhabatin wa nuurin wa nawalin wa karamati lil awliyaa il abraar. Nee na weeru koor, baatub ramadan raagi ngërëmul Yàlla lay tekki, ridwanullah, miim gi de muhabatullah, mayeg Yàlla, daat gi de damaanullah, warlug Yàlla, alif gi di ulfatullah, miineelug Yàlla, nuun gi di nuurullah, leerug Yàlla. Nee na weeru ngërëm la, weeru maye la, weeru warlu la, weeru miineel la, weeru leer la, weeru am la, weeru teraanga la ñeel awliyaullahi. Moo tax ñu ne ramadan ni mel ci weer yi mi ngi mel ni xol ni mel ci dënn, mi ngi mel ni yonent yi ni ñu mel ci mbindeef yi, mi ngi mel ni baytullaahil xaraam ni mel ci réew yi Makkatal Mukarrama. Kon mbokk yi, sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla doole fayal. Lii lan rek la ci lu nu tibbe ci xasida gi nga xam ne du jeex ba ilaa yawmi diini, ngir jox ko mbokk yi nga xamante ne bii ñu ngi leen taxawu temm, fas leen yéene xañ yi wu tol nii, waaye fas leen yéene xañ jariñoo jëmm ji nga xam ne moo defal lu tol nii. Ngeen doon ko ànd ak seen mbokkum daara Mouhamadul Mokhtar Faye, dongub Serigne Saliou Mbacké, fii ci pàkki dongoy Serigne Saliou, muy Mawaahibu Naafi ci Touba. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.